Bu dee commerce itam, dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu taajirin faajir, maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax. Ba nee na ku dul Abubakar rek, jaaykat bu mu doon rek jaay kàccoor la. Liñ ko jubloo mooy dafa jafe sellal rek, ndax yiñ ciy wax yëpp, bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko, alal ji, bénéfice bi nga am araam na. Xilaaba ak xadia ak tadlis. Tadlis mooy nëbb ayib. Lii ngay jaay ayib a ngi ci, nga xam ne boo ko waxoon kii du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënde léegi, boo ko waxoon du ko jënde lu toll noonu, nga nëbb ko jaay ko ko. Bu yemal xaamee li nga xam ne moom la waroon a jar, bu ayib ji feeñoon la ca tegu da nga ko ko fay. Wala kooku mooy tadlis. Riche mooy nga boole lii nga koy jaay, nga boole ci leneen lu ci bokkul yokke ko ko. Kuy jaay meew def ca ndox mais wala yeneen yu mel noonu, kooku itam riche moom la ñuy wax, araam na ci njaay. Bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia, xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax, moo di affaire kii publicité yi ñuy def. Publicité lu xaram la, waaye ñi koy jëfandikoo faale wuñu lislaam. Moo di wax tagg njaay, tagg li ngay jaay, tagg ko tagg yoo xam ne li ngay wax lépp nekku ca, ba nit ki ñëw jënd, riba nga lekk. Bu la ko jaayee li nga ko jënde, njëg gi mu la jox riba la. Kon nekkin lu mat a seet la. Bu fekkente ne yow seet nga sa diine it, na nga seet nit ki ngay nekkal ci bu mu la xeeb, bu mu la yeb, te dana la xeeb wala mu yeb la, mën na la ko def ci njaayante jëndante. Yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord. Mën naa bañ a àgg sax ci tur wi, diggante ñaari réew la ñu nekk. Bu Afrique du Nord dee ñetti réew ña ca digg ba, xam ngeen ne am nañ tur wu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu. Kon nag te ay jullit la ñuy tuddoo, nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka sooy boo ne mën a Algérie sax, buñ ne kii algérien la rek, lu ci tubaab yi déggee, lu ci tubaab yi déggee bandi la, voleur la, ku mal honnête la. Loolu it war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu, bañ a teg sa réew xas woowu. Lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba, publicité lu araam la. Heureusement ñi koy def ñi ci ëpp du ñu ay jullit. Mooy tagg li ngay jaay, wax ci loo xam ne amu ci. Wala xadia, nga ne yow lii kat maa ngi ko jëndee 5000, mënu ma koo jaayee lu dul 6000, ndax faaw ma teg ci 1000 francs, ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii. Fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs. Waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar, kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu. Fekk li nga wax dara amu ci. Kon kiy jaay, ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp. Ki nga xam ne itam dañ koo embauché, employé la, war na seet yooyu, nay wattu ay retard yu bare, gaaw a wàcc ak naxasaale, wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko, nga dem doxi say soxla. Yenn ci bari mat nay seet. Bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi, sa diine la ko sant ba noppi, te day tax duñ la yab. Sa meloon itam ni nga melee, ku la gis itam du la xeeb, ndax nit am nañu koo xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp mu am solo, ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek. Yooyu yëpp kon yu mat a seet la. Yaakaar naa ne ci gàttal